Maa ngi tudd Ousmane Sarr, di président Union des acteurs de la région de Kaffrine, pencum ñiy jëriñoo suuf si, muy kuréel boo xam ne lu ëpp 2000 baykat ñi ngi ci. Tey nag dañu daje fii ci chambre de commerce et d'agriculture bu Kaffrine ngir waxtaanee tolluwaayu fi ñu toll ñun en tant que baykat ak waajtaay bi nga xam ne ñu ngi koy waajtaayal nawet bi. Fii ñu toll na, ñëpp xam nañ ne baykat mi ngi waaj a dem ci tool yi. Ñu gis nag loo xamante ne ay jafe-jafe la yoo xam ne dund nañ ko daaw, dund ko daaw jéeg, wala bañ fi nekkee ba léegi ñu ngi koy dund. Loolu sax bokk na ci li sabab ñu taxawal kuréel gi ngir ñu ànd di xàccandoor di dóorandoo. Fii ci région de Kaffrine nag, dañu jàpp ne dañ ne mooy xolu Sénégal ci wàllu mbay. Ñu jàpp itam ne 100 boo jël 70 yi lii Sénégal di dundee ci wàllu céréale ak wàllu gerte fii lay jógee. Mais ñu gis itam ne ñun lañ gën a doyadal ci wàllu jàppale, ndax li tax soo xoolee li ñëpp di am la ñuy am, wala boog li ñuy jox ñun doyut ñu. Ndax engrais bi ni muy ñëwee dañ bopp 3 kilo, bopp 2 kilo, loolu mënta bay ci baykat. Ñu gis itam ci jiw wi, non seulement jiw wi ñuy jox du baax, day bënn, peese bi du mat. Dañ lay jox saako 50 kilos, boo demee da nga ci fekk 10 kilo suuf yoo xam ne dana ko mat. La cay doon gerte du mat 35 kilo. Boo ko xoolee doo am lu mat 8 kilo yi kemb. Loolu nag at mu jot ñu koy dund. Ñu ne nag loolu wax dëgg Yàlla suñuy kàddu dañ ko jotal président de la République, son excellence Macky Sall. Dañuy doon kuréel goo xam ne duñu kuréel guy ŋàññi nguur. Lim ñuy jox itam xeebuñu ko, waaye dañu bëgg mu dolli ñu li ñuy wax discrimination positive, moom la ñu bëgg. Na beral loxo région de Kaffrine, ndax lépp lu mu soxla ci région de Kaffrine, ñun baykat yi defal nañ ko ko. Kenn wanu ko fi ginnaaw. Ñëpp ngi ànd ak moom ci ay bëgg-bëggam, ci ay yitteem. Waaye gis nañ ne bu séddale jotee wala bu joxe jotee, waxuma ne joxe de, waaye li muy joxe buy 10 la, juróom-ñetti day des gannaaw, ñaar yi moo fi yegsi. Te bu yegsee itam day mel ni dawlin gu jaar ci këyit, dafay tâche balaa ñu cee jot. Loolu nag wax dëgg Yàlla doon na loo xam ne baykat yi sonn nañ ci, tàyyi nañ ci. Ñu koy ñaan nañu bàyyi xel bu baax a baax ci jiw wi. Gis nañ ne ren engrais saako bi fii nii tey ci Kaffrine 5000 la fi jar. Ñu yoroon engrais daaw ñu ngi koy jaay. Tonne engrais bi mi ngi jar 400 000 ICS, loolu mooy saako bi 20 000. Baykat attanu ko. Gis nañ ne circulaire bi génn, subvention bi, gis nañ ne saako bi 10 000 lay jar ci saako bi. Ku mënatoon a jënd saako 7 000, ndax da nga mën a jënd saako 10 000? Doo ko mën a jënd. Dañu bëgg nag, wax dëgg Yàlla def na ci loxoom, waaye mu gën cee def loxoom, yokk ko, mais mu gën ci def loxoom. Waaye itam mu fexe ñun ñi nga xam ne ñooy Union des acteurs ruraux de la région de Kaffrine, mu jàppale ñu, jox ñu quota boo xamante ne ni ñu koy joxe yeneen i kuréel, ñu mën cee jàppandi ko, mën ko jox sunuy membre. Ba ca des mooy bu ñu Yàlla dimbalee ba ñu def sunuy pexe ba am sunuy mbiri bopp, mu jàppale ñu, subventionné ko ba loolu itam mu gën a yomb ci ñun. Matériel agricole bi gis nañ ne néew na, moo xam matériel lourd bi la, moo xam matériel léger bi la. Suñu koy indi naan dañ koy loterie. Ñun dey fii ci région de Kaffrine, bu ñu koy loterie, ña koy yor da nga gis ko am ñetti yoon, am koo xam ne soxla na ko du ko am. Ndax fa ñu koy loterie doo fa yegg, te bu ñu koy joxe doo ko fekk. Ba ca des mooy tracteurs yi, borom doole yi lañ koy jox, te ñun ñoo ko yittewoo. Ñëpp xam nañu suuf si dee na, te suuf si yaatuwut, te ñi koy bay dañoo bari. Kon lan moo mën a baaxal suuf si? Mooy ñu jox ñu engrais buñ ci mën a def. Ñëpp xam nañ ne bu njëkk dañ doon def compostage wala ñu jël engrais organique, nefere fas yi, waaye fas yi sàcc nañ leen, yóbbu nañ leen, nag yi dee nañ. Kon fu ñuy jëlee tos? Boo waxee ñu ne tos leen, fan la ñuy jëlee tos? Suñu problème principal mooy loolu. Ñun tos lañ xamoon, mais amatuñu tos. Kon engrais chimique bi foog ñu soxla ko. Moo tax ñu yëkkati suñu kaddu di wax itam ñii toog naan dañuy waxal baykat yi ca Dakar wala Assemblée nationale, waxaluñ kenn, waxaluñ région de Kaffrine, seen bopp la ñuy waxal. Est-ce que ñooñu yéen a leen fa yebal? Dama ne est-ce que yéen a yebal ñay waxal baykat yi ca assemblée? Waaw, ñoo fa yebal seen bopp, kenn yebalu leen fa. Képp ku taxaw ne yaa ngi waxal baykat yi, waxaloo baykat yi. Ndax booy doon baykat da ngay xam tondoxo, da ngay xam arbis, da ngay xam naaru bët, da ngay xam jaalaal, da ngay xam jiir, da ngay xam jànkalaar, da ngay tampon ëkk, da ngay xam lan mooy siis. Waaye loolu yëpp gisoo ko, tawte woo, demoo tool, xolli woo gerte, Deqi woo gerte, naafoo, dakase woo, beesoo, defoo dara, ne man baykat laa, dama ne dangay nax nit ñi, dangay nax njiitu réew mi. Ñi ngi wax président de la République ne bu ko kenn nax, su bëggee wax ak baykat yi, na ñëw région de Kaffrine, dina gis ay baykat. Moom def na fi tournée économique, ne relance économique bi Covid bi jeexee wala bi wàññeekoo. Bi mu ñëwee daf ne tournée économique fii la koy defee. Kon yaakaar la fi am. Yaakaar jooj nag su bëggul mu tas, baykat yii sama ginnaaw na leen jàppale, jox leen engrais, jox leen jiwu doy, jox leen matériel ñu bay. Bu soobee Yàlla mën nañ ko garanti, autosuffisance alimentaire dana am fii ci région de Kaffrine. Agropole bi ñu war a def 6 kilos. Mais tey ñun baykat yi suñu ko defee te amuñ luñ fa transformé, amuñ luñ fa jaay, lu muy jëriñ? Tey mbooloo mi ay transformatrice ñoo xam ne dañuy soppi mbéñantal ñu ngi fi, mais kenn amu ca matériel de transformation. Jigéen ñaa ngi nii bëgg a bay, amuñu ndox, amuñu tool. Tey boo demee dëkk yi moo am de lay del bi, nga dem Nguy, nga dem Kër Demba Aysa, nga dem Ndiobène Taïba, nga dem tey fii ci jàng, ñi nga bëgg ndox mais mënuñoo am ndox. Nga dem Ngalik, nga dem Naawel, nga dem Busalel, foo dem bu lay daa, jigéen ñaa ngi taxaw, góor ñaa ngi taxaw bëgg liggéey, ndaw ñi, mais mënuñoo liggéey ndax amuñu ndox. Boo am amuñu benn toppatoo boo xamante tey kuréel yi bu ñu ñëwee pour ñu mën leen jàppale. Financement yi ñuy wax ne day ñëw ci baykat yi, mais baykat yi gisuñu leen. Ña koy jël, parce que critères yi ñuy teg, critères ya koy teg, d'abord du ñu am information bi, te information balaa ko jot dañ koy jot tardivement, te suñu demee ba postuler ñun du ñu am. Loolu nag dama yaakaar ne comme ci réew mi lañ bokk, président de la République, ñu ngi lay ñaan, man Ousmane Sarr en tant que président Union des acteurs ruraux de la région de Kaffrine, pencum baykat yi, kuréel bi nga xam ne tey moom lañ reconnaître fii, xam ne baykat yëpp ànd nañ ci booloo ci. Waxuma ne ñi lay nax de di ñëw xam ne ñoo amee oto, ñoo mën a paas ñëw Dakar. Ñun nag amuñu paasu Dakar, amuñu oto, ay baykat lañ, ci tool yi lañ nekk, xamuñ lu dul taxan dem ca jàkka ja, dem ca tool ya. Loolu mooy sunu yitte. Xeexuñ, xuloowuñ, grève wuñ, sànni takkuñ ay pancarte, takkuñ morceau bu rouge, bu xonq, waaye li ñu bëgg mooy nga bàyyi ñu xel ne xam ne fii ci région de Kaffrine li ñu bëgg mooy ku ñu jàppale ndax ñu mën a ànd ak yow suqali mbay mi fii. Su fekkee Sénégal émergent ci mbay mi lay jaar, Kaffrine bu desee ginnaaw dara du sotti. Soccantal yi daaw ñëpp xam nañ ne boo demee fii Daaru Minam 2, nga ñëw commune Dianké, bërki démb laa fa jóge, def fa émission yoonu tool. Maa émission yoonu tool def naa ko fa, maa ngi fa fekk soccante yi. Tey boo demee da nga fekk ñoom seen jëmmi bopp dañoo teg ay kii di ci mbaal sax soccante yi. DPV lu toll ni région de Kaffrine, ñu ne benn brigade moo fi am. Tey waroon na chaque département am benn brigade, waaye benn brigade moo fa am nga Nganda. Seeni oto baaxul. Ren bi ñu leen wooyee ne leen dem leen, biñ leen wooyee ne leen dem leen fële ci soccantal yi, li ñu njëkk a dégg mooy dañu wax ne amuñu gasoil. Loolu dafa grave. Amuñu gasoil dafa grave. Ñu ne benn oto la ñu yor, benn oto bi dafa dem ba commune Dianké mu panne. Te je parle sous le contrôle des baykat, ñu ngi ni sama gannaaw. Li may wax kenn du ko weddi. Léegi nag ñaari oto naka lañ mën a nekk ci région bi ne dañuy aar nit ñi ci seen wàllu meññantal? Dama wax ne président, gis nga ren ji bu fekkente jóguñ léegi traité soccant yi, déwén kenn du am nawet. Ñi bay xaal, xaal yi ñoo dagg seen i lawtan ba mu jeex takk, ba mu jeex takk. Fii ku fi bay xaal xam nañ ne zone xaal la. Ren kenn amul xaal, soccant yi ñoo ko dagg, dagg gàjjan yi ba mu yàqu. Loolu nag ñi ngi sàkku ñu dimbali ñu ci li nga xamante ne moom mooy phytosanitaire bi, ba nga xamante lépp loo xam ne mooy wàllu gàncax, wax dëgg Yàlla dana mën a ñoŋ fii ci région de Kaffrine. Ñëpp xam nañ ne baykat yi li ñu gën a sonal mooy suñu bayee fu ñu koy jaayee. Ren campagne bi dañ cee sonn, loolu fallait que ma wax ko. État bi dafa wax ne garanti na prix bi 250, mais jaay nañ ba 30 90. Loolu mooy dëgg gi. Loolu mooy dëgg gi. Chinois yi ñoo ñu doon dimbale, ñu leen di jaay ay kilo 400, kilo 350, ñëwuñu. Ba fi may waxee yow ni am ñoo xam ne gerte des na seen loxo, te gerte ga des seen loxo mënuñ koo protéger parce que bënn na, mënatul jiw. Ñuy wax naan semence baa ngi ñëw. Semence balaa mën a am jiw qualité mooy am. Jiw wi ñu am dee na, baaxatul. Soo ko bayee itam buy de boo ko deqee buy def une semaine ŋar yi commencé koo bënn parce que amatul qualité boo xam ne mën naa protéger xott wi wala mu mën a protéger kemb gi. Loolu ay jafe-jafe la. Bu ñu bayee pour ñu écouler suñu marché, suñu production, indi ko fii ci taax yi wala ñu yóbbu ko ci point de collecte yi, yoonu wa jaar sax doo ko am. Fii de danañ ko wax nag parce que ñun ñoo koy dund. Ñun ñoo koy dund. Yoon wu baax amul fii ci région de Kaffrine pour nit ñi mën a jël seen i mbayteef di ko génne di ko yóbbu vers les villes. Amuñu loolu, te loolu wax dëgg Yàlla war nañ ko ci ba des pistes de production. Loolu soxla nañu ko bu baax a baax a baax a baax.